Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Yaa ngi si jàmm baax.
Ñuy sant baax a baax.
Tey nag ñu ñëwoon doon la laaj sa présence si biir festival du Baol.
Bon, suñu présence ci biir festival du Baol mooy dama nekk Diourbel waa nekk Baol Baol. Diaw Bass nekk aussi Diourbel waa comme ñun ñi aussi, mu organiser lii nga xam ne daf koy fêter chaque année. Muy la nga xam te ni lu baax a baax la fii au niveau de Diourbel, rawatina xale yi nga xam ne ngeen bëgg nañ di génn parfois di bëggee. Suñu borom def mu organiser festival bii nii pour bëggal ci xale yi, bëggal ci aussi waa Ndiarème ak Diourbel am ambiance.
La si gën a marqué tey doomu Bawol organiser festival bu toll nii?
Waaw, li ma ci gën a marqué mooy bi ma fi gisee Saliou Faye, Saliou Nguy, muy woy fii woyu séeréer muy cosaan. Ñu gis fi ay taaxuraan la nga xam ne presque mën naa ne cosaan la lu ma lu yàgg a yàgg la ci suñu maam yi la woon ba léegi ñu tey suñu borom def tey mu fesal ko fi encore andi ko fi nga xam moo ci festival bi. Vraiment loolu lu ma marqué la aussi ci bés bi.
Looy wax aussi politiciens yi, ndax tey jii doomu Bawol def na lu kawe lu magee te xam nga ne festival bu toll nii nga organiser ko laaj na ay moyens. Looy wax, looy ñaax politiciens dëkk bi d'une manière générale?
Waaw, li may ñaax politiciens yi d'une manière générale mooy ñu xam ne la politique, c'est l'art de gérer la cité. L'art de gérer la cité li mënoo ko cee jëlee, parce que tey jii nii tey am na ñu bëri ñoo xam ne tey seen jël nañ fi seen benn koom-koom, muy commerçant yi ak ñi nga xam ne ñu ngi tey posé fi seen standing yi, nekk fi di jaay seen i marchandise, jaay seen aussi li nga xam ne moo di taaru Diourbel ak li nga xam ne mooy culture Diourbel. Kon li ma ñaax suñu politiciens yi nga xam ne moo nekk au niveau de la région de Diourbel, surtout au niveau de la commune, ñuy jàppale ki nga xam ne moo di le Diaw, ki nga xam ne moo di Diaw Bass ci li nga xam ne ni mooy festival mi def chaque année, parce que vraiment ku ko jàppale aussi mu dem, parce que li muy def du pour moom. Mën naa ne soo xasee soo xoolee li mu ci financé ëpp na li nga xam ne moom la ciy gagné, parce que li mu ci bëgg mooy lan? Mooy fexe ba Diourbel avancé, Diourbel bokk ci région yi nga xam ne foo dégg Dakar dégg Diourbel, ak ñi nga xam ne mooy xale yi nga xam ne ñoo nekk fi tey au niveau de la commune, au niveau du département, parce que mën naan tey am na ñoo xam tey ñu ngi jóge tey au département de Mbacké, jóge département de Bambey, ñoo fii tey feete li nga xam ne moo di festival yi, andi seen doom yi ñu bëggee. Kon loolu aussi damay ñaax sama mbokku politiciens yi ñu gën a jàppale ki nga xam ne moo di Diaw Bass, nga xam ne lépp muy organiser chaque année ñu jàppale ko ci moom gën am réussite.
Waaw, en tout cas kontaan naa, kontaan trop ñëw gis fi suñu yenn gars yu bari ak suñuy xarit en tant que artiste, ñëw tamit pour jàpp si war si jouer, parce que yu mel nii dañ koy soxla, defoon nañ ko defaat ko, te ñaan nañ Yàlla di ko fekk at yu bëree bëri, dem ba ñu fi indi suñuy doom ëllëg quoi.
Lan moo la si gën a marqué? Looy wax doomu Bawol bi Diaw Bache, rapport am ak politiciens yi, ndax tey jotul tey ñu jàppale ko vu que ne programme bi mu def lu mag a mag la, yombutoon vraiment?
Waaw, comme côté Diaw moom su mën nañ ne Diaw ñëpp xam nañ ko, parce que man mii la fois passée may def festival rek da see jàpp bu baax a baax a baax. Diaw ñëpp la. Maanaam affaire bii bu kenn jàpp ne Diaw baax la, bu kenn jàpp nañ jàpp ne carrément Diourbel moo ko teg, parce que Diaw yi nekk nit boo xamante ne lu nekk lay def si Diourbel pour mu développer kese, parce que lii yaakaar naa ay millions la mu jël xëpp ko si pour lan que rien que lan pour plaisir u xale yi. Que ñun en tant que artiste culturel, en tant que ay doomu Bawol, mënuñ leen lu may jàpp si bu baax a baax a baax, di jeu di jënd ñëw di bëgg tamit encore di gis ay suñuy gars yi ñu gis tamit di leen fi gis.
Mamadou Sène, noo gisee festival du Baol?
Waaw, vraiment c'est intéressant parce que en tout cas offrir na pendant presque une dizaine de jours, offrir nañu activité ludique pour enfants, pour les enfants, offrir nañu aussi ay activités disons yoo xamante ni nañu permettre ñu def ay achats, offrir nañu aussi ay spectacles yoo xamante ni pratiquement rarement lañ ko doon gis wala buñ ko doon gis dañuy fay. Donc véritablement c'est en tout cas c'est très important.
Lan moo la si gën a marqué vu que ne tey doomu Bawol Diaw Bache def na programme bu mag bu mel nii et que lii boo seetloo ay moyens dëgg la débouché, est-ce que tey politiciens yi def nañ ci li ñu war a def carrément ak les bonnes volontés surtout?
Non, je ne pense pas que politiciens yi def ci li ñu war a def parce que voilà, c'est vrai que boo xoolee boo xaymaa lii fi nekk nii rek da ngay xam ne c'est des millions et que véritablement gars yi war nañ leen a jàppale, war nañ ko jàppale bu baax. Mais malheureusement xam naa niñ ko waroon taxawee taxawuñ ko, surtout la mairie, ah, parce que lii muy def nii, voilà, ça devait revenir à la mairie, mais comme Diaw porte na volontaire pour def ko, vraiment mairie da ci waroon a jàpp, la mairie surtout da ko waroon a jàpp, xam nga, accompagner ko. Et j'espère que voilà, pour les années à venir dinañ ko jàppale parce que loolu moo logique quoi. Doomu Diourbel la buy sacrifier pour Diourbel waay, donc c'est normal que gars yi voilà gunge ko daal.
Lan mooy sa dernier mot?
Waaw, di leen jaajëfal rek yéen tamit, ndax yéen vraiment yéen ngi jàpp ci événement bi, xam nga, vraiment tàyyiwu leen, sonnu leen aussi, yéen a ngi tey xaaru leen ci dara aussi, ndax lii aussi ku wax manifestation bu mel nii Wax communication, parce que sans la communication souvent lii mun na du egg fenn daal, sinon ñi ñëw rek ñoo koy xam. Donc di leen jaajëfal encore une fois, di leen sant.
Noo gisee festival du Baol?
Xanaa bëgg rek, muy suñu moomeel di suñu yëf, ki ko def di sama xarit muy Diaw Bache, muy jàmbaar. Te man xam nga man jàmbaar yi dama leen di xeeñtu, dama leen di wër. Moo tax festival bii nii mu defal suñu doom yi, di ci profité di defaale li nga wax, li nga xam ne mooy promotion culture dëkk bi, di vendre la destination de Diourbel un peu partout dans le monde, parce que fi ñu toll nii média yëpp dañuy partager waat publication yi. Kon Diaw Bache dañ koy wax ne ko amuñu safay, di lancer un appel pour que président de la République ak ministre de la culture ñu jàppale ko bu baax, ndaxte ren néew na ci lool, kenn fekk ko ci. Li may wax dama ko xam, je pèse bien mes mots parce que ci télé laa nekk. Nañ ñëw ñu jàppale ko. Staff bi fi nekkoon moo fi nekk ba léegi, moom mi ngi dem ak ses propres moyens. Waaye
Su ma la déggee, benn politicien def ci benn apport, dafa dem ak ay propres moyens.
Man de yëguma ci kenn ku ci def lenn de. Xam naa ne daal partenaires yi mooy ñi nga xam ne ñoo jël stand yi ak sponsor yi ak ñi nga xam ne daal at mu ne ñu accompagner ko, parce que man depuis le début dama koy accompagner.
Mais def nañ ko fi une première édition, def nañ ko fi une deuxième, ren c'est la troisième. Donc pourquoi ren loolu demeewul noonu? Wala c'est parce que liñ demoon ci ay veille politique, ay élection, jàppoo ne liñ nekkoon ci veille élection, ndax tey bu nekkoon ci veille élection, bu leen laajee soutien, je pense bien que ne dinañ ci jàpp.
Yow wax nga ko sax, parce que bu doon période bi période politique la, fii day fees dell, chaque jour gars yi ñëw, mais du période politique. Te li si doy waar mooy fële ñu ko doon defee dafa am ay travaux, ñu indi ko fii si biir. Kon fii jàpp naa ne moo ëpp sécurité, jàpp naa ne moo ëpp confort, waaye loolu yëpp doyul. Xaalis bi tax li dox, Diaw mënta jël li muy liggéey ci ay at yëpp yemale ko ci benn fan. Donc foo autorité yi ñëw jàppale ko te bañ a jiital politique, parce que politique day jeex.
Noo dundee festival des enfants du Baol?
Waaw, am solo rek, am solo rek vraiment. Moment la yoo xam ne bii xale yi dañuy fo, mag ñi di fo, donc Diourbel di xumb di vibrer, donc loolu contentement la ak mbégte.
Lan moo la si gën a marqué? Looy wax doomu Baol Diaw Bache? Est-ce que réellement les moyens jàppale nañ ko ni ñu ko war a jàppale les autorités de la région?
Waaw, Diaw jàmbaar la, donc mi ngi def festival bi depuis presque mën nañu wax 4 ans, donc ren mooy troisième édition bi. Mu wéet ci lool nag, xam na xaw ci wéet tuuti parce que waroon nañ ko mën a gën a jàppale autorités yi, personnalité politique yi et tout ça. Donc jàppale ko bonne volonté yi et tout ça. Daan na am solo lool yooyu daaw yi. Donc gis nañ bu baax taxawaay bi ci autorités yi taxaw ak voilà ñoom ñëpp. Mais ren daal xaw na sooxe tuuti, donc bëggoon nañ vraiment lancer appel que autorités yi jàpp ci vraiment. Mais alhamdulilah, donc mi ngi dox tabarkalla macha allah. Waaw, Diourbel neex na et puis voilà.
Lan mooy sa dernier mot? Looy wax la population, mais looy wax aussi ki nga xam ne moo initié programme bi?
Waaw, xanaa peut-être di ko encourager rek, di ko wax mu muñ et puis gën a persévérer ci li mu nekk. Comme day dox ci loo xam te ne bii lu mu gëm la, donc daf ci war a nekk rek ak loo ko ci mënti fekk, ak ku ko ci mënti fekk moo xam ne moom dafa nekk ci yoonam, donc bañ ci xaar kenn. Ku ko ci jàppale itam ñu jël, parce que mbiru Diourbel la, mbiru population Diourbel yëpp la. Donc parents yeeg àndaay seen i doom ñëw ñu jouer ci jeu yi, donc bégee ci spectacle yi am, loolu tawfeexu Diourbel gépp la.
Sant Yàlla bu baax.
Tur bi?
Penda Cissé.
Penda, noo gisee festival des enfants du Baol?
Kontaan en tant que nekk ci commission communication bi, di kontaan, di rafetlu initiative bi. Dama koy wax, lii Diaw Bache xamul sax lan moo tax mu def ko. Boo gisee affluence bi am fii ci esplanade du mairie, nii mag ñi kontaane, mais rawatina nii ndaw ñi kontaane.
Lan moo la si gën a marqué tey, moom en tant que doomu Bawol mu organiser programme bu mag bu toll nii? Est-ce que tey politiciens yi def nañ seen wàll?
Waaw, di ko naqarlu nag loolu, parce que dañ naan projet bi pour Diourbel la, pour population Diourbel la. Un festival de 10 jours ñu koy def au niveau du département de Diourbel, dafa baaxoon autorité yi, donte sollicité wuñ leen sax, ñu ñëw teg ci loxo, parce que Diaw Bache, son entreprise ak le comité d'organisation ñi ngi doxal festival bi, mais autorité Diourbel yi ñoom moom ñu koy defal, rawatina le maire ak bépp autorité bu nekk Diourbel. Kon dañuy Jaaxle ci boobaak tey, ñu bari ci autorité yi defuñu ci, dindiwuñu ci.
Lan mooy sa dernier mot?
Sama dernier mot
Looy wax maanaam population Diourbel, mais également Diaw Bache mi nga xam ne moo initié programme bu mel nii, mu doon loo xam ne c'est une première, mën naa wax si Diourbel.
Non, Diaw Bache li ñuy wax mooy mënuñu koo fay. Mais leneen li ñuy wax mooy festival bi projet la boo xam ne dafa nekk léegi une demande sociale au niveau de Diourbel. Te commencé nañ ko, mais amuñu droit arrêté ko. Di wax ni day wéy, bëgg nañu mu nekk non plus un festival national, mais mu nekk un festival international. Te ci kàttanu Yàlla mën naa am.
Ma lay laaj noo dundee festival des enfants du Baol.
Waaw, jërëjëf Yasmina, suma sista, suma xarit, ngay kenn ci man, am talent lool, macha Allah, mën li ngay def. Di jaajëfal caméraman bu mag bi kàggu, kooku moom référence la ci yoon bi. Waaye ni ma dundee événement bi mooy mbégte, ndax mbégte mënta weesu Diaw Bass am événement bu mag bu rëy bu toll nii, animateurs yi bëri Diourbel.
Lan moo la si gën a marqué tey Diaw Bache organisé programme bu toll nii, est-ce que tey politiciens yi def nañ leen war a def?
Waaw, avant loolu li ma ci gën a marqué mooy événement bi li muy rëy rëy ci wàllu communication, Diaw Bass daf ma boole ci ñi nga xamante ne tey yaakaar naa ne ñoo téye événement bi nii seen loxo, muy première édition ba troisième édition. May profité nag di remercier honorable député monsieur le maire Malick Fall, ndax moo ñu tijjil ay buntam, ndax dañuy wax ni première édition mi ngi amoon buntu poste, Yàlla dogal.
Lan mooy sa dernier mot, looy wax waa Diourbel, looy wax Diaw Bache?
Waaw, sama dernier mot mooy di delloo Diaw Bass njukkal, ndax tax na Diourbel namatul événement, ndax ku def lu rëy am lu rëy, ku def lu kenn mësul def nga am lu kenn mësul am, loolu la Diaw Bass def. Kon dañuy jaajëfal ñëpp rek, di am kontaan ak mbégte, di rafetlu seen liggéey, macha Allah, puissance.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Kii mooy Leyti Diourbel, ñëpp xam nañ ko, dootuñ ko présenté. Leyti, noo gisee festival des enfants du Baol fii si Diourbel?
Ah, festival des enfants de moom, salaamaaleykum waa Ndiarème, salaamaaleykum àdduna, ñoo ngi leen di nuyu. Chaque année ñun ak Diaw Bass nii lay demee saa su ne. Festival bi nag day gën di neex rek.
Lan moo la si gën a marqué tey doomu Bawol organisé lu toll nii, est-ce que tey politiciens yi def nañ seen wàll ni mu waree?
Lu tax man maanaam li nga li ciy gis suñu bopp ñun artistes yi ci laa ci gën a kontaan. Tey autorisation bi ñu gars yi may nii pour festival des enfants bi, kontaan nañ ci ñun artistes yi, te ñu ngi ciy yëg suñu bopp bu wér, te Yàlla nañ ko def ay déwéni déwén yu bëree baree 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 bare.
Lan moo la si gën a marqué, lan mooy sa dernier mot daal, looy wax waa Diourbel, mais looy wax Diaw Bache?
Diaw daal moom tey ngay xam ne lépp dëgg la, yaa woo Leyti Mbow dootoo ko defatee. Tey bis bi dina mel ni bëñ buy métti. Diaw dara du yomb, indi nañ 45 bongo 800 750 000 tama, dëgg neexul.
Loolu foor na. Ngomaan bu mag si Diourbel, kenn dootu la présenté di. Ma lay laaj naka nga dundee programme festival du Baol fii si Diourbel, Diaw Bache initié ko.
Oui, sama jigéen, sama xarit, yow boo ma laajee ci loolu dama ci sawar. Xanaa di kontaan rek, di ko sant, di ko gërëm moom Diaw Bass, parce que lii yombul, lii yombul. Barke Serigne Touba Mbacké, ñun ñëpp artistes yëpp kontaan nañ, macha Allah, ca kaw ca kanam rek ci lu baax. Ok.
Lan moo la si gën a marqué tey, est-ce que jàppoo ne doomu Bawol bu organiser programme bu mel nii, est-ce que politiciens yi jotul tey ñu jàppale ko si?
Dëgg la, waaw, dañ ko war a jàppale, dañ ko war a jàppale, mais maa ngi dégg nag am na ñu koy jàppale, parce que ku mel ni Pape Modou Fall léegi maa ngi dégg ñu koy wax. Waaw, te loolu am na solo. Man nag li ma ci gën a neex mooy amul bongo man, amul tëggkatu bool, amul tëggkatu sabar, ñëpp leen boole, théâtre kat, maanaam képp kuy dund aar daal culturel yaa ngi ci gis sa bopp. Ñu siy sant nag, di ko gërëm bu baax a baax, di la ñaanal yow tamit.
Lan mooy sa dernier mot, looy remercier Diaw, mais looy remercier aussi population diourbelloise yi ko wuyu si tey si appel?
Waaw, di leen wax rek ñu gën a gëm suñu bopp, parce que àdduna du leen du gëm sa bopp. Lépp lu ñuy wëri rek mi ngi fi, parce que lii Diaw Bass def tey jii war naa tax gars yi gën a góorgóorlu. Barke Serigne Touba Mbacke, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag, di la sant bu baax sama jigéen, sama xarit Ndeye Yacine.
Maa ngi nii, maa ngi siyaare bu baax, sant Maam Seera Fall.
Noo dundee festival des enfants du Baol si
Waaye nice na, rafet na, ñëpp béggee nañ ko, parce que Njaareem dafa bokk ci dëkk yi war a suqaliku, artistes yeeg seen bopp, ñëpp yeeg seen bopp, parce que ñun Njaareem lan am, mais ay artistes yu mag lan. Te it dañoo bëgg Sénégal gépp xam ne Njaareem dafa am ay artistes, te loolu li koy waral yu mel nii, parce que organiser na ko, teganu ci yoon, foire bi neex na, am na doole. Ñu ngi leen
Lan mooy sa dernier mot, looy wax Diaw Bache, mais looy wax population diourbelloise tey ñi ko wuy si ñëpp, loo leen wax?
Waa Jaw ku defan ni moom Njaareem gën a jëm kanam, parce que dafa dem liggéey ñëw bëgg Njaareem, di defar Njaareem, di jàppale waa Njaareem.
Ñun ñëpp ci am mbégte bu baax, kontaan naa ci bu baax, waaye tey fii daa war a nooy.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.